Wax naa leen ko fii. Damaa woor. Sonko bu waxee ma wax, sénégalais yi man la ñu gëm.
Ak leer.
Badara dafa kawe de, dafa sori de.
Waaw, dëgg naa dëgg.
Xam nga Amadou Ba nee na ko yow la sénégalais yi déglu, waaye sénégalais yi laa man tey ma wax, Sonko wax, man la ñuy gëm.
Kii di Abdou Nguer génn continuer attaque yi nga xam ne mi ngi koy attaqué li nga xam ne mooy état bu Sénégal, mu nekk lu doy waar. Abdou Nguer daal dafa mel ni bàyyeegul waa état bi, bàyyeegul waa Pastef, di wax ni kat kii di Ousmane Sonko bu mu ko tegoon teg Abdou Nguer, ñu jël ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer daal wóolu na boppam ci kaw ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Kon duñ def lu dul di leen wax abonné leen, like, partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Abdou Nguer wax te ñëwaat.
Dem ràcc ca plateau yi, xoolal 1, 2, 3, 4, 5 directeur toog, nga xam ne cinq direction moom signature amu fa keroog. Te ba 3 heures du matin man ngay signé. Boobu réew moom nu muy doxee?
Ah, moo taxit.
Ñuy dox dox lu ci kaw nit ñi. Moo tax démb duma nañ leen jël bu rëy, sénégalais yanu leen ba biir weex, ñu toog ci seen kaw.
Ah, mooy wallaay.
Sonko perte terrain bi,
Perte na ko nag. Ngeer perte na ko de.
ndax réew mi bu demee laa la ba Abdou Nguer am baat. Badara sax, Badara grand la, yàgg na kii kat, mais Abdou Nguer am baat ci réew mi, baat Abdou Nguer ay wax.
Téer bi.
Ñetti nit, damaa jël ñetti nit zappé seen télé, ñetti nit ñoo zappé nii toog di jàkkaarloog Abdou Nguer nga xam ne CI la bàyyee école CI, mënul wax sax la ak la.
Waaw.
Sénégalais yi toog nii di ko zappé, nga koy convoqué, sénégalais yi di woote, ku ne di inquiété wu, kii naan avocat bi maa ko engagé, kii naan maa engagé bii,
Avocat yi di porté.
Ku ne di woote ñëpp sama kanam.
sëriñ bu ne nga gis kuy jël kurus fas naa ne naafi la ndax moom.
Ñëpp. Sarax yi nag.
Kon Sonko tas na yaakaar, Sonko tas na yaakaar.
Sarax yi nag. Wallaay.
Te wax naa leen ko fii, damaa woor. Sonko bu waxee ma wax, sénégalais yi man la ñu gëm.
Ak leer.
Badara dafa kawe de, dafa sori de.
Waaw, dëgg naa dëgg.
Xam nga Amadou Ba nee na ko yow la sénégalais yi déglu, waaye sénégalais yi laa man tey ma wax, Sonko wax, man la ñuy gëm. Di nga xam ko lu tax Sonko lu mu la wax ëllëg mën na ci génn, lu mu la wax rek mën na ci génn.
Waaw, wax.
Wax ñu def ko nag moom la ko Yàlla jagleel, ndax moo yor décret yi. Mën na ñuy wax lii ñuy def, mais wax ju gëm nag loolu jagleel Yàlla la. Te jagleel
Ko suñu borom, suñu borom.
Dëgg la.
Sonko day daw booy yi léegi, booy yi ko fal nii leen dañ leen di daw.
Waaw, ah. Waaw.
Xam nag man damaa dégg nag di ko jéem a organiser, bis boo fi organiser rencontre ak booy yi di ko tuub, da leen di daw, parce que da leen diggoon xëy joxu leen, dig leen dund bu baax joxu leen, ne leen bu ma ñëwee kenn dootul tukki joxu leen, dig leen ne leen da ngeen napp sax di ñëw du ngeen am ku ngeen ko jaay. Dañoo mënta jàpp jën bay am bay sax fan ay sippax la ñuy jàpp ak jën léegi jën moo fi am.
Wallaay wallaay.
Am jakartamaan yi ngi jël, yéen a ngi may dégg, Sonko jël na 2 milliards ci yéen. Yéen faqir yi, miskin yi, amu leen lu ngeen lekk. Sonko lijjanti na teg ay mécanisme ba ministre bi nee na jël na 2 milliards ci seen weccet yooyu ngeen di am, tibb na ci 2 milliards.
Mu jël 2 milliards.
Kii ñàkk yërmande. Te alors que Macky Sall bi muy léegi bay réaliser seen jakarta yi 12 000 la laajoon permis carte grise, 12 000. Ñii plaque rek lañ la laaj 26 000. Permis bi yaa koy wuti, parce que di nga ñàkk 60 000 jëm 90 000. Macky taxañal la permis lépp ne la jox ko 12 000 frais, maanaam frais de dossier. Sonko ñëw récolté ci yéen ñaata? 2 milliards, te xaaju jakarta yi sax pare bi. Kon gën yéen bu ngeen paree ba dajale mën na génn ci yéen 10 milliards.
Dëgg la de.
Après jël 2 milliards yi gundandaatee ko.
Aha, encore.
Bu fekkoon daa dellu sax si réew
Xoolal, et puis ñu fekkaat tamit yeneen 2 milliards, yeneen milliards ñu gundaandaatee.
Waaw, ci dëkk boo xam ne yéen lu ne daj ngeen ko pour mu falu, yéen daan saaga nit ñi, yéen a daan kar convoi yi, yéen a daan topp ci, yéen a daan cotiser, yéen a daan jënd ci lam yi.
Ak leer.
Tey ci yéen la nangoo 2 milliards.
Si ngeen ko dëgg la de.
Ñàkk yërmande foofu la commencé. Beneen bi pare yéen 2 milliards yi nangu ci yéen sax rax ci policiers yi ñaata lañu récupéré ci yéen parce que légalu leen. Te Macky Sall mayoon leen fi ña vendredi rek lañ leen daan contrôler, vendredi kese lañ leen daan contrôler, li ci des dañuy naan zembere di daw ba vendredi, mën ngaa dem sax gaare vendredi, samedi nga tegaat ko ci.
Ah, c'est vrai. Laale. Waaw.
Comme vendredi dañ lay jàpp ndax dañuy contrôler dëkk bi. Ñu may leen jàmm total ngeen ne buggu leen ci musiba ngeen dem ci safara ba.
Moo tax it saf na si ñoom de.
Dañoo Sénégal dafa am taal bu doon tàkk, muy ñun ñi ñëpp dañoo toogoon yor suñuy sër di upp, ñoom gunóor yi naaw rek wuti taal ba, ñun ñuy upp, ñu lànk ñuy upp ba ëpp ñu doole, sam ñu màtt ñu dugg ca taal ba. Léegi ñi ngi pëtt pëtt, ñee ngi dee, ñi ngi dugg ci gaal gi, ñii di xaru. Léegi pour génn ci taal bi moo nekk seen problème. Ousmane fekkaat leen ca taal ba di nanguwaat seen weccet yi ñu yor ko néew, tëdd këram ci kilim ja.
Waaw. Ki kee ñàkk yërmande.
Lii mooy ñàkk yërmande ci population bi. Mu yaakaar nag ndaw ñi dañoo dof wala dañoo lii. Gis nga, xam nga dof mën na tëdd nii, mais laalal ay intérêt boo koy laal muy nite.
Waaw. Ci saa si.
Dof kay pour mu dof sawet dee ko wax li ko neex, di ko jox li ko neex, mu nekk dof sa dof.
Waaye bis boo laalee intérêt te intérêt nit poche bi la ak biir bi.
Mais mooy usulum.
Poche ak biir.
Waaw.
Ousmane tant que fexoon ba biir yi fees, poche yi fees, mënul waxati lu nit ñi gëm, parce que loolu leen diggoon ay satu.
Te dëgg la nag.
Foofu daal laay tëjee.
Ah.
Ne leen Ousmane, lii ma fi wax nii moo tax mu perte mbir mi. Ñi ma ko séqal amuñu taas, mënuñu leen a sosal, mënuñu leen a waxal lu bon.
Dëgg la de.
Lu ñu fi wax balaa suba kenn dajji ko sànni.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne si dañoo tax dajale leen dugal ci biir, parce que bul fàtte yaa dee imaamam, yaa dee ustaas yoo xam ne problème mu jigéen la ñu am.
Waaw, Waaw, dëgg la, dëgg la, dégg naa la.
téye leen. Xam naa ci benn ustaas bu ñu nomee conseil, Yàlla xam na ni fii Wakaam mamel problème mu jabaru jàmbur, waa Pastef xam nañ loolu, téye ñemewul wax. Yaa des journalistes yoo xam ne seeni employé lañ leen jàppe, téye nañ leen à côté bi, ñemewu ñoo wax.
Waaw, boobu dégg naa.
Bu ñu naan fu ñu koy waxee ci ñeneen ñi wéef nañ leen, téye preuve yi. Ñeneen ñi ay commande lañ leen exécuté, téye nañ preuve yi. Looy waxati? Ñemewoo ŋaan, parce que boo ŋaangee ñu jox ko paas ko booy yi ci suuf, booy dem laay fal la. Te gis nga booy yi di saaga nit ñi yëpp, ñu yóbbu leen ñu dem.
Waaw.
Dañoo am ay garantie.
Ah bon?
Yow booy bu mën a toog laay fal ab colonel, jox nañ la garantie. Journaliste mën a toog laay fal ministre, am ngay garantie. Da lay leer na booy dem ñibbi, wéer nañ booy dem di ñibbi. Loolu moom maa la ko wax. Léegi nag buñ la téyee ci ruq, boo baj bajee ñu paas ko benn booy mu laay fal la, ñu convoqué ko. Buñ ko convoqué, déglu ko tuuti, def sala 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 sala, ñu xëy guddi ñu ne la dem na, génn na.
Te loo ci mën dara.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam moom la Abdou Nguer wax, Abdou Nguer dafa mel ni fi ñu toll nii yaram wi daa tàng, wala li ko waa Pastef yóbbu woon police te mujjuñ ko tëj, dafa mel ni daf ko gën a taaluloo ba fi ñu toll nii lépp lu mu doon wax tey da ko gën a dolli pour gën a attaquer ki nga xam ne mooy njiitul Pastef, di wax ni kat ki nga xam mooy njiitul Pastef day daw li nga xam ne mooy waa Pastef, ñemewul leen a woo, ñemewut a jàkkaarloo ak ñoom. Te tem nag mu dégg waxam ji di leen jéem a woo, mais booy yi dañ koo xiif, rawatina nag ñi nga xamante ne ni mooy jakartaamaan yi nga xamante ne ni Macky Sall daf leen a defaloon ay buuñaa, waxoon leen li nga xam permis lépp ñu koy wut ci 12 000 francs. Kii di Ousmane Sonko ñëw indil leen loo xam ne presque 70 000 francs lañ koy wute, jël ci booy yi lu mat 2 milliards, mu leen di wax nag yéen a ko weccoo ak Macky Sall, moo taxit lépp lu ñu leen def lu nekk rek na ngeen xam ne dagan na. Mu nekk nag loo xamante ne ni nee na booy jakarta maan yi mere nañ trop kii di Ousmane Sonko, rawatina contrôle boo xamante ne ni Macky Sall daaw ko def, ndax vendredi ba vendredi rek lañ daan contrôler ñi nga xamante ne ni mooy moto jakarta maan yi. Te fi ñu toll nii ñu ngi leen di bëgg a sonal trop ci Ndakaaru Njaay, ngir lan ngi leen contrôler contrôler yoo xamante ne ni metti na trop. Ba fi ñu toll nii yaakaar naa booy jakarta maan yi fi ñu toll nii aalu nañ aalu koo xam mere nañ ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Du sama yow waxee ki nga xam ne mooy Abdou Nguer la. Abdou Nguer nag ginnaaw bi mu fi waxee woon ki nga xam mooy Azoura Fall ni ko kat kan mooy sa baay, Azoura Fall yóbbu woon ko fële ca police, gis nañ ni biñ ko dégloo dañ koo bàyyi. Boobaak léegi nag Abdou Nguer noppi te mi ngi gën di aalu, mi ngi gën di laaj Azoura Fall kan mooy sa baay, mi ngi gën di nekk koo xamante ni daal mi ngi gën di tàng ci kaw ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Ba ñenn ci waa ndaw yi Pastef yi di génn di wax ni kii di Abdou Nguer dafa am papa ci li nga xamante ne nii mooy justice bu Sénégal, parce que lii loolu rek la mën a demee. Li Abdou Nguer di xëy di saaga ki nga xam mooy Ousmane Sonko te kenn jàpp ko, nekk na loo xam ne jaaxal na trop patriotes yi. Ba fi ñu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi wër naan lan moo tee ki nga xam mooy Abdou Nguer, kan moo ba def ki sponsor ki nga xam mooy Abdou Nguer ba muy wër télé yi di wax lu ko neex ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw bi nga xamee ne dem na ci plateau bi, ñu wër a wër, ñu bëri wër ko ci ñi nga xam ne mooy waa état bi te mënaluñ dara ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Léegi nag Abdou Nguer nag fi ñu toll nii loolu la leen di wax ni leen duma seen morom, yéen ñi jàng ba am seeni lijaasa, man mi nga xam ne xàmmeewuma A ak B, man nañu gën a déglu nii yéen. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo naqari li nga xam ne mooy waa Pastef ba mënuñoo supporter ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer nag nekk nit koo xamante ne nii moom musta bàyyi ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef, du leen masa bàyyi te chaque jour mi ngi daal ci seen kaw. Mu nekk nag loo xam ne sénégalais yu bëree bëree bëri ñi ngi koy naqaru di wax ni ki nga xam ne mooy Abdou Nguer ak ki nga xamante ne nii mooy kii di Azoura Fall, kan moo leen war a àtte? Est-ce que Ousmane Sonko wala président Diomaye du leen woo ñu war leen faa àtte foofu? Yaakaar naa daal foofu mooy nekk li nga xam ne mooy gën, mu nekk lu doy waar. Kon daal sénégalais yu bëri ñi ngi wax naan kii di Abdou Nguer ak ki nga xamante ne nii mooy Azoura Fall nekk na mbir moo xamante ne ni sénégalais yu bëree bëree bëri ñi ngi ci dal ci kaw ki nga xam ne mooy Abdou Nguer. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.